Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin il mabuusi rahmatan lil alamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di nuyu mboolem jullit yépp te di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ñaan, tey ñaanal suñ kilifay diine, Yàlla suñu boroom yàggal leen fi te may leen ak wér ak wérle. Ñu ngi koy ñaanal mboolem jullit yépp, di sàkku seen ñaan. Tey ñu fas yéene woon a ñëw def benn fàttalente rek ngir jëm Yàlla suñu boroom ak lépp loo xam ne mën naa jariñ ab jullit. Mu dellu ci addiinu, addis bi dellu ci wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, addiinu annasiihatu, diine mooy laabirante, ngir ñu fas yéene woon a laabirante rek ci luy waral luy jariñ ak luy jariñ mbool mbokki jullit yi. Léegi nag ñu ñëwoon ci tey wàllug ñaari way dencante, boroom kër ak soxnaam, àq yi nga xam ne dafa war seen diggante. Mu ne ñett lay nag, ñetti point lay doon. Àq yi nga xamee ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, àq yi nga xamee ne boroom kër gi amal na ko soxnaam, ak soxna si àq bi nga xamee ne amal na ko boroom këram, ak àq yi nga xam ne ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo su bokk yam, ak àq bi nga xam ne soxna si moo ko amal boroom kër gi, ak àq bi nga xam ne boroom kër gi moo ko ameel soxnaam. Comme muy ñetti àq, benn bi ñoo ko bokk ñoom ñaar, beneen àq bi soxna si moo ko ameel boroom këram, ñetteel bi boroom kër gi moo ko ameel soxnaam. Tey si lañ fas yéene woon a ñëw. Àq yi nga xamee ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk, Yàlla suñu boroom dafa wax ci Alxuraan ne walahunna misla allazi alayhinna bil ma'ruf wali rijaali alayhinna daraja. Mu ne àq yi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk ak njekk, ku nekk war naa wan moroomam ak njekk. Ak njekk mooy lan? Jëf ju baax, jëf ju rafet. Jëkkër ji, boroom kër gi war naa doxalanteeg mboo soxnaam jëfalante bu rafet ju baax. Soxna tamit war naa jëflanteeg boroom këram jëf ju rafet, jëf ju baax. Kon àq yooyu ñoom ñaar ñëpp ñoo ci bokk yam. Àq ñaareel bi mooy kóolante, wóolante. Ku nekk war naa wóolu sa moroom, al amaana. Góor gi war naa wóolu soxna si, soxna si tamit war naa wóolu boroom këram. Buñ worante ci dara lu gën a néew, war nañu laabirante seen diggante ak rafetal ak dëggalante seen diggante ñoom ñaar ñëpp ci seen mbir yi dund. Kenn war na see, kenn war see wane moroomam lu tax moroomam du am kóolute ci moom. Kon loolu yem ñoom ñaar ñëpp war nañoo wane ak kóolute seen diggante ba ku nekk mën a gën a wóolu borom moroom. Ñetteel bi mooy siqatul mutabaadila, confiance. Confiance daa jëkke kóolute waaye bokkuñu. Confiance mooy ku nekk war naa am confiance sa moroom bu baax a baax a baax a baax. Ku nekk war naa am confiance sa moroom bu baax a baax, ndax yonent moo wax ne innamal mu'minuuna ixwatun, jullit yi ay mbokk lañ. Kon nag ku nekk war naa am confiance sa moroom bu baax a baax. Ñetteel bi mooy ku ne war naa am respect sa moroom. Boroom kër gi war naa jox respect bu baax soxnaam, soxna si tamit war naa jox boroom këram respect bu baax. Kon àq boobu ñoom ñaar ñëpp ñoo ci bokk yem, àq boobu ñoo ci bokk yem. Waaye nag kilifteef gi nag Yàlla suñu borom góor gi la ko jox. Góor mooy yilif borom soxnaam, kilifteef gi góor gi la ko Yàlla jox. Waaye nag ku nekk war naa respect, jox respect sa moroom bu baax a baax. Mu wax ne Yàlla moo ci Alxuraan ne wa aasiruhunna bil ma'ruf, na ngeen di dund ak ñoom ci dund gu jekk. Mooy yépp nag dund gu jekk la, ndax war ngaa dund ak moom dund gu baax gu rafet, war nga kaa wóolu, war nga kaa am confiance ci moom, war ngaa jox respect sa moom ci moom. Yépp ku ci nekk war na ko jox sa moroom.
Góor gi war naa respect soxnaam, jox ko respect bu baax. Soxna si war naa jox respect bu baax borom këram. War naa am confiance bu baax ci soxnaam, soxna si tamit war naa am confiance bu baax ci borom këram. War na ko wóolu bu baax, soxna si tamit war naa wóolu borom këram bu baax. War nañu dund ci ak njekk bu baax a baax. Léegi loolu mooy àq yi nga xamee ne ñoom ñaar ñoo ci bokk yam, ku ci nekk war na koo defal moroomam. Àq yi nga xamee ne nag boroom kër gi mooy jëkkër ji moo ko ameel soxnaam, àq yi la. Boroom kër gi moo war a dundal soxnaam, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a wutal ab néeg bu mu nekk, néeg bi nga koy dugal yaa ko war a indi wut, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dundal. Boroom kër gi àq la ci moom mu dundal soxnaam. Yaa ko war a wodd, mooy yaa ko war a jëndal ay yére ak yeey deme si noom yeneen yépp, ay nafaxaatam yaa ko war a jox el kiswa, mooy ay yéreem ak ay yimi solo yépp, yow boroom kër gi yaa ko war a jëndal. Yaa ko war a tamit, ñeenteel moo yaa ko war a dëkkoo. Boroom kër gi tamit moo war a dëkkoo soxnaam. Juróomeel bi tamit moo war a xamal ko mbiri diineem, mbiri diine yi see soxna si xamul mbiri diineem, boroom kër gi moo ko war a xamal mbiri diineem, donte da koy wutal ku koy jàngal mbiri diineem sax, mu wut ko mu koy jàngal mbiri diineem. Buntu boobu nag lu raar la ci jamono xale yi tey léegi. Rarement ngay dégg ñu ne nit ak waa ji daa joteeg soxnaam ngir lan, daa nangutu xam lu mbiri diineem wala lu ko xamalut mbiri diineem. Ñaara ñu ci bari seen mbir yooyu moom dañ koy sàggane sax. Am na ñoo ne moom rarement lañ koy laaj seen mbiri diineem. Duñu laaj ba xam mën naa sangu farata wala mën naa def lee, wala xam na nu muy jullee wala xam na nu muy jàpp. Am na ñoo xam ne moom lijjantiwuñ loolu ci seeni soxna. Waaw, yeneen la ñuy lijjanti kay yu bokkut ak yooyu, te yooyu dafa nekk yoo xam ne tamit àq la joo xamee ne boroom kër gi moo ko amal soxnaam, moo ko war a xamal wala mu war a wut ku koy xam lool. Àq yi nga xamee ne nag soxna si moo ko ameel boroom këram, boroom soxna si moo ameel àq yi boroom këram. Soxna si war naa topp boroom këram, mooy ndax mooy kilifaam. Waaw, àq soxna, àq la si soxna si mu topp boroom këram ci lu dul mooy Yàlla nag, ci loo xam ne digalu la ak mooy Yàlla. Lim la bu la digalee ak mooy Yàlla nag moom kenn du topp boroom këram kër. Waaw, waaye nag su dul loola nag, su la digalee nag moom dangaa war a jëf lim la jégal. Àq la si boroom soxna si mu ñoŋal derub jëkkëram, bañ a yàq sa derub jëkkër foo toll di yàqub deram. Yàqub der nag dafa yaatu, ndax soxna si nga xam ne boroom kër gi mi ngi ko yor, boroom soxna si ngir mu yàq derub jëkkëram dafa yomb lool, waaye àq la si moom nag ngir mu bañ koo yàq. Boroom soxna si bu muy génn si kër gi lu dul dafa tàggu boroom kër gi. Waaw, sa boroom kër boo ko tàggoo su la bàyyiwul toogal, bala ngaa génn si kër gi nga tàggu ko, loolu àq la si boroom kër gi. Damm sab gis, bañ a jël sa bët teg ko si ñeneen, loolu tamit àq boroom kër gi la. Waaw, àq soosu soxna si moo ko ameel këram. Jigéen du jël bëtam rek fu ne mu wëndeel ko fa, wala mu jël bëtam teg ko si ñeneen. Waaw, loolu àq jooju tamit àq soxna si loo xam ne ameel na ko boroom këram. Jigéen tamit wàññi kàddoom dafa war a suufe. Waaw, comme di kàddu su suufe, sooy wax ak sa borom kër ngay wàññi sa kàddu, bañ a yëkkat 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 sa kàddu bu baax a baax, wala ngay indi kàddu goo xam ne daal sa borom kër loolu du ko neex. Loolu lépp àq la soxna si mu moo ko amel borom këram, war na koo moytu lool. Léegi àq la si tamit soxna si mu téye, mu fekk laañ ab loxoom ci def lu ñaaw, wala di ko wax. Àq jooju tamit soxna si moo ko ameel boroom këram ci loxoom, mu bañ cee def lu jëf ju ñaaw wala aw làmmiñam. Làmmiñ nag mooy koo xam ne day tudd lu bon ci làmmiñam, wala muy xaste, wala muy indi wax yoo xamee ne daal àq jooju day boroom këram du ko neex. Kon jigéen war naa sàmm derub jëkkëram ci lépp loo xamee ne rek mën na koo yàq. Benn mu mën koo yàq ci làmmiñam, wala mu mën koo yàq ci loxoom, wala mu mën koo yàq ci wax ju bon.
Yooyu yëpp soxna si àq la si moom, mu fekk ko si boroom këram. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ki gën ci jigéen ñi de mooy jigéen gi nga xamee ne soo ko xoolee kontaan, soo ko digalee mu topp la, soo fa nekkut, soo jógee foofu, boo fàddoo, mooy boo tukkee wala nga dem faneen, mu wattu boppam, mooy mu téye boppam ba pare ci boppam ak alal. Mooy yonent bi neen kooku mooy gën ki jigéen. Gën ki jigéen mooy ki nga xam ne soo ko xoolee bëgg, xëy na bu borom këram ñëwee dana defaru bu baax, wan ko ab taar bu rafet, waaw, la war sa moom lépp, nga xam ne bu ko borom këram xoolee rek dana kontaan. Ndax jigéen moom ab taaram borom këram rek moo ko war a gis, ak ñi nga xam ne ay sawil muharramaat, ak ñi nga xam ne dañu araam na ci ñoom ñu mën koo denc yu demee noonu, xëy na ñooñu mën nañ koo gis, waaye boroom këram moo ko war a gis. Kon li mu bëgg a wax ne daa war a buy defaru, daa war a defaru ngir boroom këram, defaru bu baax ngir boroom këram, ndax bu ko boroom këram xoolee mën a kontaan. Mooy xayru nisaa lati isaa nasarta ilayha sarat ka. Jigéen gi nga xam gën ci jigéen ñi mooy jigéen gi nga xam ne soo ko xoolee kontaan. Wa isa amartaha ataaxat ka, soo ko digalee mu daal di lay topp la nga ko digal. Waaw, bokk na ci jigéen gi gën, jigéen gi nga xam ne bu ko boroom këram digalee rek mu topp, mu jëf, mu topp lam ko digal ci lu dul mooy Yàlla. Waaw, bañ a indi jigéen koo xam ne soo ko digalee muy wax coow coow ba nga sonn doog laa topp, loolu baaxut. Jigéen moom soo ko digalee daa war a topp rek boroom këram ci lu dul mooy Yàlla. Soo fa tukkee wala nga soo tukkee wala néewoo fa, mu xam boppam bu baax, téye boppam, nga xam du nekk di taxawaal fu ne mu jëm fa. Waaw, nga xam ne day téye boppam, mooy fekk boppam ba nga xamee ne dana la sàmmal boppam bu baax. Ni muy sàmmee boppam tamit noonu lay sàmmee alalam. Sa alal tamit ñi ngi fi bàyyi mu sàmmal la ko bu baax ba nga xamee soo ñëwee doo am benn naqar ci sa alal jang fa bàyyi. Nee na kooku mooy ngën gi jigéen. Kon nag yooyu mooy yi nga xamee ne àq yi nga xam ne soxna si moo ko ameel boroom këram, àq yooyu la. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, gàttal waxtaan wi foofu ngir def ab fàttalante rek lañ ci jublu. Waaw, lépp lu ci jub ñoo xam ne ci ndimbalu Yàlla suñu borom la, lépp lu ci dëng tamit ñoo xam ne matadik doomu aadama amoon nañ yéene. Ñu ngi ñëpp tey siyaare ñëpp, baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.